بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko dollee sant saa su ne ci xéewalam yu bari yu muy dotti sunu kaw saa su ne te mënuñu koo takk. Bokk ci xéewalam yu màgg yooyu, xéewal gi mu ñu xéewale, bal mooy xéewal gi gën a màgg ci ay xéewalam, te mooy def gim ñu def ñu di ay jullit. Waaye mu bokk ci xéewalam yu màgg yooyu, mu xirtal ñu ci diineem ji ak ci sàkku xam-xam. Ci jataay yi ñuy amal fii ci waxtu wi saa su ne, Borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ñu ñu jeexal téere bi ñu doon jàngat di ad-durusul muhimma li ammati al umma bu samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahu llahu taala. Ñu waxoon ne téere bañ say teg bu neexee Borom bi tabaraka wa taala mooy téere bii di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min attakbiri ila taslim, di téere al-allaama al-muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Téere bi nga xam ne ci li muy wax mooy naka la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jullee. Mu siy melal lii di jullig Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na ci fam daan kàbbaare ba fim daan sëlmale. Mboolem loo xam ne nii rek Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci julli. Boroom xam-xam bu màgg bi di al Albani rahimahullah xëroon ci dajale ko ci téere bi. Kon ñu xam ne téere la boo xam ne salaam téere xadiis la, maanaam li fiy dajale ci ay axadiis la. Danaan la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na, ila axirihi. Mu di téere bu mag, téere bu am solo, nga xam ne bariwul ay boroom xam-xam, ndéem am na yu ko jiitu ci taalif téere bu mel nii. Dëgg la, dinga ko fekk ci téere boroom xam-xam yi mu wasaaroo, mu tasaaroo, naka la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ci ahadis yi ak ci téere yi. Waaye jëmmi dajale ko ci benn téere ak toftal ko, riime ko ba noo xam ne nit ki buy julli fa muy kàbbare ba fa muy sëlmale, lépp lu ci ñëw ci sunna, al-allaamatul Albani rahimahullahu taala dajaleel la ko loola guléet. Waaye bam ko taalifee kadalika ba noppi, Borom bi tabaraka wa taala defal ko ci lii di alqabul, téere bi tasaaroo lool. Kon loolu lépp tax na Ñu amoon yéene jàngat ko gannaaw bi nga xamee ne jullit bu nekk war naa xam ne julli gi nga xam ne ponk la ci lislaam, Borom bi tabaraka wa taala santaane ko ci bam ne wa aqimu salaa, taxawal julli googa ci ay fànn lay nekk, ci ay waxtoom, ci ay ponkam, ak i farataam, ak i wareefam, waaye nga jullee ko ni ko Borom bi tabaraka wa taala bëggee. Te ni ko Borom bi tabaraka wa taala bëggee mooy na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu daan jàngal mboolem jaamu Yàlla yi naka lees koy defee, nees koy defee. Moo tax bi Borom bi tabaraka wa taala farataale julli, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yéeg ci kaw mimbar daal di julli. Saxaaba yi di ko gis. Bi mu sëlmalee mu ne leen: li tax ma def lii day, innama sana'tu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Li tax ma def lii mooy ngeen roy ma, man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngeen jàng sama julli, naka laa jullee ngeen jàng ko ba mën maa roy, ba mën a jullee noonu. Ndax la mu wax ci beneen xadis bi ne: sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Kon loolu lépp dafay waral ci jullit bi mu jàng julli gi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Du rek comme nit ñu bari dañ ko yaakaare, boo ko laajee moom mi ngi julli, day julli, moom daal xam na ne Yàlla farataal na julli, fekk na nit ñi di julli, muy julli nam ko xamee ak nam ko mënee ak nam ko fekkee nit ñi. Waaye ndax jéem naa laaj boppam, ndax nii may jullee man, ndax nii la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax nii la Yàlla bëgg ma jullee ko ni, wala dama fekk nit ñi di jullee noonu rek ma jullee noonu? Te jullit bi warta nekk al toppe. Moom boon nañ ci fitnay bàmmeel waaja, buñ ko laajee lan lay wax, xawma, xawma, damaa gisoon nit ñi rek di wax nangam, déggoon naa nit ñi daal naan nangam, ma ne nangam, aliyaadu billah. Nit ki du nekk al toppe ci diineem. Diine ji Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko wàccee, dafa yónni ab yenente, digal ñu ne nañ ko roy. Même ki ñëw ci mujjum jamono, la ko war mooy muy roy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du wax ne man dama juddu fekk sama baay ci nangam, sama baay laay roy. Dama juddu fekk sama maam ci nangam, sama maam jooji noonu muy jullee laay jullee. Dama juddu fekk sama sëriñ di def nangam, sunu sëriñ bii kenn gënu koo xam Yàlla. Kon julleem damuy jullee rek laay jullee. Ndax kooka bu génnee àddina, Borom bi tabaraka wa taala baayam la koy laaj, wala ab sëriñam, wala lam fekkoon nit ñi, wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy laaj. Kon képp ki nga xam ne nii nasiixa na boppam, la ko war mooy mu jéem a jàng julli gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina julli gi ngay def bis bu nekk, bis bu nekk nga koy def, sa gën a néew juróomi farata yi, te jéemoo laaj sa bopp benn yoon ndax farata yooyu yi nii nga koy joxee noonu la am déet. Kon lii yëpp, mbokki jullit yi, waral na ñu amoon yéene ci jataay yi di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba lépp loo xam ne nii jàng nañ ko ci mu jëriñ ñu.
Jataayu tay bi, mu neexee Borom bi tabaraka wa taala, xëj na ak laltaay lay nekk ci xam kan moo bind téere bi ak téere bi. Al-allaamatu al albani rahimahullah miñ leen wax ne moom moo bind téere bi, mi ngi tudd Muhammad Nasiruddin ibn al-Haaj Nuux Najaati. Noonu la ko baayam tuddee, Muhammad Nasiruddin, noonu la tudd, Muhammad Nasiruddin. Papa mi ngi tudd Alxaaj Nuux Najaati. Moom al Albani rahima, al Albani askanal la, maanaam dañ koy askanalee Albaan, comme ni nga naan al Mbuuri, al Ceesi, al Makki. Ku dëkk Makka nga ne al Makki, ku dëkk Mbuur nga ne al Mbuuri, ku dëkk Albaniya nga ne al Albani. Loolu tax mu siiwee ci al Albani, waaye turam mooy Muhammad Nasiruddin Abu Abdirahman. Mi ngi gane àddina 1333 ci hijriya, 1333, 1333 ci alhijriya. Loola mooy yamook ay 1914, 1914 ci la juddu moom al allaamatu al albani ci dëkk buñ naan Ashqodara, doon capitalu Albania biñ leen wax léegi ci jamono yooyu. Albania ci Europe la bokk, ay côté ay Kosovo ak yooyu. Moom al allaamatu al albani juddu ci famille boo xam ne bu ñàkk la. Waajuram nekkoon boroom xam-xam, daan jàngale. Waaye ci jamono jooju nga xam ne seen dëkk ba muy Albania, ñii di almani yu ñi am nañ fa doole, muy ñu bëgg a def dëkk ba dëkkub layik. Ci la gàddaay ak njabootam jëm fa la ñuy tudde Asham, Suria. Foofa la papam gàddaay ànd ak moom al Albani rahimahullahu taala, mu nekk xale. Foofa la jàngee primaire moom al Albani rahimahullahu taala, Suria mooy Syrie. Bi mu jàngee primaire ba ñu def ay entrée en sixième, papaam tamit bëggul woon mu continuer ci njàngum dañu tuddee al madaris an nizamiya, mooy école yi, ci la ko génnee. Mu jàng alquran ba mokkal ko moom al Albani rahimahullahu taala ci papaam, ak tajwid ak naxu mi grammaire arabe ak sarf ak fiq ci ngiru al imam Abu Xanifa, ndax papaam xanafi la woon, xanafi la woon, ak yeneeni fànni xam-xam yoo xam ne jàng na ko ci papaam ak ci yeneeni waromi xam-xam ci jamono jooju. Ànd ak loolu, ba mu demee ba commencé dëgër, jàng ci papaam métier mi nga xam ne mooy defar ay montre, horloge la woon comme papaam, daan jàppale papaam ci métier mooma ba nii mu beree kazalika atelier am di defar ay montre, moom al allaamatu al albani rahimahullah. Waaye loola dogu ko benn yoon ci yoonu xam-xam, daan boole métier mooma ak di gëstu ak di jàng saa su ne. Am na benn bibliothèque bu mag bu nekk foofa ci Syrie, muy al maktaba al zahiriya, daanu ko jóg ak li muy liggéey yëpp, bal dafa mujj liggéeyam boobu dafa wutal ay heures yu néew ci lay liggéey. Lu ëpp ci ay waxtoom ci bibliothèque boobu la koy def. Dem naa dema dem ci bibliothèque booba ba moom moo fay jiitu ñoo fay liggéeyee, bu ñuy wàcc dañ ko naan génnal, dañuy tëj. Ñu dema dema dem ba mujj koo jox caabi ci Ndax liggéey na fa loo xam ne bibliothèque boobu ci lañu tuddee faharasa, mooy dugg ci téere yi, manuscrit yi, ak na mu jaxasoo woon, mu defaree ko noo xam ne képp ku bëgg yegg ci téere facilement nga yegg sax, xaw ni ñu koy waxee ci tubaab, mooy faharasa. Ba nga xam ne daal liggéey na fa liggéey bu am solo boo xam ne dañ koo mujj jox caabi, mu mel ni kuy liggéeye foofu, te jàng rek moo ko yóbbu ak gëstu. Kooku mooy al allaamatu al albani rahimahullah. Yàlla bëgguloo ko woon nag fànn bii di xam-xamu xadiis, jël yitteem yépp def ko ci fànn boobu, ba téere bi mu njëkk bind ak loxoom mooy téere bii di al mughni an xamli al asfar fi al asfar bu al iraqi, nga xam ne taxrij la ci al ixya, al xaafid al iraqi bind ko, muy téere bu mag, du ko bind ak loxoom ba mu jeex. Téere boobu la njëkk a bind ci wàllu fànn xadiis. Saa su ne muy gën a am rapport ak fànn bu mag bi ak di ko gën a bëgg, al allaamatu al albani rahimahullahu taala, ba nii ko ci borom bi tabaraka wa taala maye loo xam ne mbooleem boroom xam-xam yi jamono seedeel nañ ko ne mujaddid la ci fànn bi, imaam la ci, amul maanaam ku ko féete kaw ci jamonoom ci ilmul xadiis. Loolu dina ñëw insha allahu taala ci seede yu mag yi ko boroom xam-xam yi jamono seedeel, ku si mel ni ñoom samahati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullah, mi doon jàng téere nga xam ne moo doon mufti foofee ca Màkka jamono yooyu, ak ñoom al allaamatu Uthaymin ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seedeel nañ ko moom al allaamatu al albani ci fànn bi, bal ci xam-xam, ne mujaddid la ci jamono ji, mujaddid la ci jamono ji, ndax li ko borom bi tabaraka wa taala may ci fànn xadiis. Amoon na ay juhud, maanaam ay activités yu ama am solo ci xam-xam, su mel ni jàngale, ak jàng di jàngale, waaye ci wàllu taalif, li mu taalif ci ay téere bàyyi ko fi, moo xam téere yi mu taxqiq la wala yu mu bind ak loxoom, maanaam yu mu bindal boppam. Taxqiq mooy nga jël téere ci téere waram xam-xam yu fi jiitu woon, nga xam ne kenn génnewu ko, kenn publié wu ko, nga xidma ko, maanaam nga liggéey ci téere boobu ba mën koo génneel nit ñi, mu xam la sa wér ak la sa wérul, tasaare ko. Loolu lim ko defal ci ay waroomi xam-xam kenn xamul nu mu toll. Kadalika téere yi mu bindal boppam, téere yoo xam ne moo ko taalif, comme téere bii nga xam ne moo ko taalifal boppam, tuddee ko sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci téere bi mag yooyu silsilatul ahadith as-saxixa ak silsilatul ahadith ad-daifa. Mu ñëw ci téere sunna yi, càmbar ko ci ràññee lu wér ak lu wérul, ba mu mujj ci jamono foo toll da ngay dégg saxaxahu al albani, xassanahu al albani, daafahu al albani, albani wéral na ko, albani wéral na ko, albani nee na xadis boobu wérul. Yàlla may ko dayo boobu. Loolu nag ñëwul ci comme niñ ko waxoon sànq an faraag, dundam yépp da koo def ci fànn bi, moo tax boole koog al ixlaas, waaye boole koog at tajarrud. Loolu nag teewul, comme ni nga xamee ne mooy sunnatullah azza wa jal ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala wusul ko ay noon yoo xam ne dañ koy ŋàññ di wax ci moom, ak sax di ko booleeg ñu tuddee gouvernement yi, ba ñu bund xataal ko lool, ba tëj nañ ko ci sax kaso ñaari yoon. Am na ci tëj boo xam ne tëj nañ ko 6 mois foofa Syrie, Dimashq, muy Damas, ci même kaso bi nga xam ne fa lañ tëjoon Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah. Beneen boo xam ne tëj nañ ko fay di tolloog weer. Syrie googu mës nañ ko faa génne encore, Génn nañ ko, mu dem fu ñu naan al Ordon, mu Jordanie. Bi mu demee Ordon, teewul président ba nekkoon Syrie bàyyiwu ko ba léegi. Mu bind gouvernement Jordanie ne nañ ko jébbal Cheikh Al Albani. Gouvernement ba fa nekkoon jamono jooju muy Jordanie bugguñu ko woon jébbal, waaye ñu ne cheikh bi nga ñun dey buñ sañoon duñu am problème ak Syrie, ni ngay def mooy da ngay génn Ordon, waaye ñun duñ la jébbal, waaye yow génnal. Ci guddi googa Cheikh Al Albani nee na mu génn ba sa frontière ba moom kese. Jour boobu nee na carton la lal ngir tëdd si guddi googu. Guddi googu mu julli ñaan borom bi tabaraka wa taala ne ko saxir li malikan min mulukik, Yàlla tàggatal ma ab buur ci sa wuuri àddina yi, fu ma mën a dugg daal, fu ma mën a dem. Te bi ma dooju Ordon nekk te buur ba yëgul sax loolu ñuy defal Albani, mais al Malik Hussein buur Ordon. Ci guddi googu noonu la benn boroom xam-xam bu nekkoon foofu Ordon dem ci buur bi ne ko yow yaa ngi fii ci sa pale tëdd, boroom xam-xam bu toll ni al Albani ñu ngi ko génne, xamoo ci lu mu nekk jamono jii. Ndekte moom yëgul woon sax loolu. Mu ne ko lan? Mu ne ko génne nañ ko. Ci saasi la buur bi wax ak gouvernement bi ne fu Albani nekk ngeen ko jëli. Ci guddi googu la duggaat ci réew ma muy Ordon, foofu lañ ko jëli. Borom bi tabaraka wa taala nangu ñaanam, buur booba yiir ko, aar ko. Foofu la dund ba im génne àddina. Al allaamatu al Albani Ordon daan na def ay raxalaat, maanaam daanul toog, daan na dem fu nekk ngir diine Yàlla ji ak jàngale ko. Am na ci ay barab yu limu ci àddina, ba aljaamia al islamiya bañ koy doog a tijji jàngale na fa 3 at ci ay année 1960 61, jàngale na fa 3 at, delluwaat ak ay barab yu limu yoo xam ne dem na fa moom al allaamatu al Albani rahimahullahu taala, ak yeneeni juhud yoo xam ne def na ko. Xëñ na waxtu wi du ko maye ñu ñëw si. Ñu xam ne daal boroom xam-xam bu mag la boo xam ne néew na ci jamono. Bu ñëwee ci thanaau al ulama alay, muy tagg yu mag yi ko boroom xam-xam yi tagg, dina fa sànq si samaxati Cheikh Abdul Aziz bin Baz da daan wax naan, mufti al mamlaka: ma raaytu taxta adimi alsamaa caaliman bilxadith fi alasr alxadith mithla alallaamati Muhammad Nasiruddin al Albani. Cheikh Abdul Aziz bin Baz moo ko daan wax. Mu ne musumaa gis ci kaw suuf ku xam xadiis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jii ku mel ni Muhammad Nasiruddin al Albani, gisuma ko. Loolu kan moo ko wax? Samaxatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz. Kadalika biñ ko laajee ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha yab'athu li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha diinaha. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, xadis bu wér, ne borom bi tabaraka wa taala dina yabal ci bopp 100 at bu nekk koo xam ne mooy yeesalaat diine ji. Biñ ko laajee samaxati Cheikh ci xadis bi, maanaam kan mooy mujaddid ci jamono ji kon? Fa su'ila fa qaal: alcheikhu Muhammad Nasiruddin al Albani huwa mujaddidu hada al asr fi danni, wallahu a'lam. Wa samaxati Cheikh Abdul Aziz bin Baz moo ko Mu ne leen ci li ma jort ci jamono jii, ki nga xam ne mooy mujaddidu jamono jii mooy al-Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani. Loolu tagg yu màgg la. Kadalika al allaamatu al faqih Muhammad Salih al Uthaymin rahimahu llahu taala da daan wax naan: falladi araftuhu an cheikh, li nga xam ne moom laa xam ci Cheikh al Albani, min xilaal ijtimaaci bihi wa huwa qalil, ci daje yi ma jot a dajeeg moom te bariwul, annahu xarisun jiddan ala al amali bissunna, ne ku xër la lool sax ci jëfee sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa muxaarabati al bidaa, ak xeex lépp luy bidaa, sawaan kaana fi l aqida aw fi l amal, moo xam bidaa yooyu ci aqida la wala ci jaamu Yàlla yi. Te lii moo tax mu ami noon. Képp koo xam ne danga fës ci wàllu wi, faw di nga am ay noon, dinañ la bañ, dañ wax ci sa der bi lu nekk. Mu ne: amma min xilaali qiraati li muallafaati, borom bu mag mooy wax nii, mooy al Uthaymin. Mu ne jàng ak liir nag bi ma liir ay téeréem, faqad araftu anhu dalik wa annahu du ilmin jam fi lxadis. Li ma xam si moom mooy boroom xam-xam bu bari la ci xadis, riwaayatan wa diraaya, wa anna Allaha taala qad nafaca fi ma kataba kathiran min annaas. Mu ne borom bi tabaraka wa taala jariñ na ci li mu jot a bind nit ñu bare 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 bare, ñu bari ñoo jariñ ci ay téeréem, min xaytu al ilm aw min xaytu al minhaj wal ittijah ila ilmi al xadis, moo xam jariñu ci xam-xamam la wala sax naka la ñuy jariñoo ci xam-xamu xadis, ñu tudde méthodologie ci wàllu xadis. Def na ci lu liggéey bu yaatoo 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 mu Cheikh al Albani. Kadalika al allaamatu al mufassir Muhammad al Amin al Shinqiti rahimahullah, nekkoon borom xam bu mag boo xam ne fii la jóge woon Gànnaar. Al Shinqiti borom tafsir bu mag ba, gàddaay dem penku Makka, ba foofu la gaañoo. Jamonoonte nag Cheikh al Albani rahimahullah. Am na ay ndongoom yoo xam ne nettali nañ jële ci moom Ash-Shinqiti ne kaana yujillu Cheikh al Albani ijlaalan gariban xatta ida ra'aahu marran wa huwa fi darsihi fi lxaram almadani yaqtacu darsahu qaa'iman wa musalliman alayhi ijlaalan lah. Mu da daan jàngale ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad al Amin Ash-Shinqiti nee na da daan moom dafa màggaloon Cheikh al Albani lool, da ko bëggoon lool, ba bu daan jàngale sax ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh al Albani di romb, day arrêté dars ba nuyu ko, jóg nuyu ko, ñëw toogaat yeggali darsam. Loolu du lu waay ku mel ni Cheikh al Amin Ash-Shinqiti ak ñi ko xam. Wa qaala Cheikh Muqbil Alwaadi'i rahimahullah: walladi a'taqiduhu wa adiinu Allaha bihi anna Cheikha Muhammad Nasir ad-Din al-Albani xafidahu llah min almujaddidin alladina yasduqu alayhim qawlu rasuli sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha amra diiniha. La samaxati Cheikh Abdul Aziz bin Baz waxoon ci xadis bi, loolu la al-allaamatu Muqbil al-Waadi'i rahimahullah moom la wax Cheikh al Albani. Mu ne li nga xam ne moom laa fas, moom laa gëm, ne kii di Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani dafa bokk ci mujaddidiin yi nga xam ne wax ji muy xadis bi dafay dëggu ci ñoom, Albani ci ñoom la bokk. Kon lii ay waroom xam-xam yu mag ñoo ko seedeel. Ay waroom xam-xam yu mag nag bu ñu seedee seede yu mel nii, kenn du soxlaa déglu keneen ñoo xam ne waxuma la xam-xam, waaye jegewuñ sax xam-xam, ñuy taan ak di gàkkal ak di jam ko ci mel ni Cheikh Samahat Cheikh Al Albani. Ay waram xam-xam ñoo mën a seedal nit ki xam-xam, waaye dañoo dem ci jamono ba léegi maanaam ay nit ñooy taxaw di seedal nit xam-xam, te moom xamul lan mooy xam-xam, xamul lan mooy darajaatul ilm, maanaam martabay xam-xam xamu ko. Yow naka ngay seedale nit ki xam-xam te yow xamoo luy xam-xam, xamoo luy tolluwaayu xam-xam, xamoo ka ngay seedal wan tolluwaay la toll ci tolluwaay yooya. Waaye jamono jooju lañ nekk, ay da ngay gis rawatina ci ñun ak sunu xeet lu ci bari mooy dañuy faa nit ki rek, dañ koy bëgg, buñ ko bëggee ëppal ci moom, buñ ëppalee ci moom nag lu ne mën nañ ko waxal, ah diw moo nangam, diw moo ëpp nangam, diw moo raw nangam. Yow may wax loolu, ah sa xol rek ngay waxe, waaye du loo xam dañ koo teg ci xam-xam, du lenn. Waaye boroom xam-xam ki koy seedeel ne boroom xam-xam la mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi ñoo war a seedeel ab boroom xam-xam ne kii boroom xam-xam la. Te loolu même ci mbiri àddina yi loolu lañ xam. Lan moo tax nanguwuñ ko ci diine jeeg xam-xamu diine? Maanaam tey ci xam-xamu médecine, nit ki bu ci nekkee kan moo koy seedeel ne kii yegg na ci daraja sàngam, maanaam ci xam-xam boobu yi? Ndax ay infirmier ñoo ko naan ah kii de professeur la ci nangam, wala koo xam ne sax moom waxuma la infirmier sax, xamul sax fu hôpital féete, moo naan diw professeur la ci médecine, diw agrégé la ci nangam, te moom xamul luy loolu. Nag nanguwuñ ko ci àddina, waaye nangu nañ ko ci diine ji. Diine ji moom wax sa xalaat la ak say kii la. Kon kii mooy al-allaamatu Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullah, mi ngi génn àddina yawmu sabt 22 min jumaada al axira, ci bisub samedi ci 22 fan ci weer wii di jumaada al axira ci atum 1420 ci hijriya. 1420, ñoo ngi ci 1447, 1420 di tolloog le 2 octobre 1999. 1999 ci la génn àddina, ci la àddina ñàkkee borom bu mag. Monde islamique ñépp yëg manquement bu mag boo xam ne xew na ci xeetu lislaam, ba jullee nañ ko salaatul ghaib ci ay barab yu wuute ba sa màkk, ndax ku màgg ki ñu ñàkk. Kooku mooy al allaamatu al albani rahimahullahu taala. Kon moom moo bind téere bi ñuy bëgg nafar insha allahu taala, di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraaha. Noonu la ko tuddee, noonu la tuddee téere bi, ne melokaanu jullig yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam nan la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ci kabbaar ba sëlmal, bu kabbaaraan ba fi mu daan sëlmalee, ka annaka taraaha, dina la ko melal nee na ci téere bi ba mel ni yow dangay jàkkaarloog melokaan woowa. Nee naa na lépp ay xadiis la, dafay dellu ci téere xadiis yi di la indil ni nga xam ne noonu la saxaaba yi nettalee julleem moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon téere bu ama ama amam solo la boo xam ne jullit bu nekk war na koo jàng ngir roy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jëfee La ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ci sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen gisee ma jullee ko ni. Kon bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, tey lii ak laltaay la ci jataay bi di ñëw, ci lañuy tàmbali téere bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.